Xanaa santaat ñëpp, gërëm leen, di santaat bu baax Cheikh Bara Ndiaye, di rafetlu.
Xaaral, baal ma, nee na am na benn réer. Bala ngaa jox ma ko tey, ñu baal ñu, xaw nañu xëcc tuuti. Maam aw bu so nee na yéen a gore. Waaw, noonu la. Ñun bi ñu tàmbalee dañ ni ku bëgg jëlal. Waaw, ku bëgg jëlal. Kii dafa réer, mi ngi tudd lan, nan Da Silva, monsieur Da Silva. Ñu ni dafa réer depuis mercredi passé, ah 13, le 13 bi, ah le 13 fële ca Waxina Nimzaat. Képp koo xam ne nag gis nga ko, moom mii di monsieur Da Silva, nga woote ci 77 031 37 38, 77 031 37 38, nga dimbali ci ay mbokkam. Defe naa kooku lañ ci amoon kuréel. Xam naa Abdou Top dina xool bagage bi mu jógee ci màggal gi, daa sonn. Loo wax ci Cheikh Bara Ndiaye?
Ba xam naa bàyyi ba suba rek ma ñëw si Cheikh Bara.
Cheikh Bara, non, àggale ko rek, wax tudd nga ko pare.
Waaw, dama koy sant rek, gërëm ko si dalal gi nga xamante ni dañ koy sant.
Ñun waaw, dañ koy
gërëm ko si dalal gi nga xamante ni soxna si jóge na Ndakaaru dem màggali. Xuus bàyyi kër yëpp dem ba toog ak moom. Cheikh Bara seede ci lim xam ci moom. Seede ni ab ku am diine la. Ñi nga xamante ni nag ñu ngi wadd di dal naan amul diine, moom moo leen ëpp diine. Muy man ak sama morom ni yaa moo leen ëpp diine foofu.
Waaw.
Nit mënoo taxaw di diine
bu ko kenn critiqué li muy sol, Cheikh Bara Ndiaye koy conseil way yeeg na dugub beeg yëpp, Cheikh Bara Ndiaye moo koy xelal, ndax balaa def dara woo Cheikh Bara. Kon daal bàyyi leen jàmbur.
Nañ bàyyi jàmbur.
Nit ku am diine la, nit ku jub la.
Nañ xam ne ñuy taxaw naan niyaa amul diine, baatu amul diine, nga taxaw naan kooku boo nee amul diine, lan mooy amul diine? Kan moom moom diine? Diine li nga si mën na donc nga gis ci ko xam ne waxtu du ko raw te wallahi amul diine.
Waaw, dëgg la.
Waaw, mais yaakaar ni Ko war a xam.
maanaam diinam dañ ko war a xam.
Léegi yow kii niyaa ñëw sollu yiw toog dend ak Cheikh Bara, Cheikh Bara sant ko, gërëm ko, xamal ko ne ko ñëw nga si màggal gi te xam li ma xam Waaw.
ko allo bébé moo may daaneel. Di daaneel samay doom.
Di daaneel, di ma daaneel man mii.
Waaw, yow.
Léegi ah.
Yow it allo bébé.
Allo bébé moo may daaneel. Léegi am
di daaneel Cheikh Bara, di daaneel ay doomam.
Waaw, kon yambar yi nga xam ne ñooy toog fépp di Tout.
Ah, bu ci tuddati yambar.
Mboolem ko toog di dingat li Cheikh Bara Ndiaye def, am yambar nga te niyaa moo la ëpp diine. Man Assane Mesere maa ko wax. Képp kuy dingat diine yi Mia Guissé, Mia Guissé moo la ëpp diine.
Mia Guissé dafa yor diine.
Ah, ñoom ñëpp moo leen ëpp diine. Dañuy font rek, nañ bàyyi seen caaxaan yi rek de. Buñ fontoo nit ñi, li ñu war a wax Cheikh Bara ni gan gi ko seet si la mu ko war a waxal yoon, ñoom ñaar la concerné, seen yoon nekku ci. Gan gi la seet si moom mooy priorité. Gan gi dagg ay yitteem ñëw mooy priorité. Yooyu bu ñu demee sa kër, ñoo doon priorité. Ñëpp dañoo génn kër ga. Non, mel ne ay dëkkaan, ñun ñu dëkk ne xoo tëdd sa digg lal ya. Mooy priorité. Buñ ñu fontoon ku ma déggati na nga wax si dinaa tudd sa tur teg la fii, xamal na am yambar nga te amoo diine. Bu leen yaakaar ni diine ji yéene ko moom, kenn moomu ko. Ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm.
Yow koy waxal?
Ñëpp, mboolem ku taxaw te taf Cheikh Bara, képp ku taf Cheikh Bara Ndiaye laa wax. Ñu ngi siyaare soxna Katib baax di ko ñaanal.
Kon yow allo bébé da lay daaneel.
Daf may daaneel ginnaaw
di daaneel say do comme mooy daaneel Cheikh Bara.
Waaw.
Ñun boobu allo bébé comme mooy daaneel Cheikh Bara, ñun ñëpp moo ñuy daaneel.
Ñëpp allo bébé moo ñuy daaneel.
Mooy daaneel ay doomam. Waaw, ñun ñëpp.
Bu ma ci dugal de.
Alaaji allo bébé daaneel.
Non, non.
Cheikh Bara di kilifa diine yori taalibe.
Cheikh Bara ci caaxaan rek. Toog ci jotaay bi màggal gi di ji wax màggal mu naan allo bébé moom waaye moom waxut sindi de may daaneel moom waxut nekk fa nekk de allo bébé nekk de fabaate la fi nekkee.
Dëgg dëgg de. Ay ca looy tàggoo?
Macha Allah, waa ji lépp da paaje Cheikh Bara tax bu indi lépp daan ku fi keeti dinañ dal ci sa kaw te daloo ci kaw kenn ku dul Cheikh Bara ngay dal ci kaw. Cheikh Bara bu déggut code bi dafa nga ne nelaw na nelawut de. Ñuy joxante dig daje ëllëg ak jàmm ci kàttanu borom bi. Naan allo bébé koy daal.
Jërëjëf El Hadj Modou Diouf, Abdoulaye Diallo ak Abdou Tob ak Serigne Fallou Goumbala ak Serigne Cheikhouna Kane, jox leen ab dig ba suba ci 11h. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.